الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن
Waaw, Serigne Ibrahima Gadiaga, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi nga xam ngeen ñëw ngeen di ko def, di rafetlu bu baax tamit ci laaj bi nga xam ne laaj ngeen ñu ko. Daayira bi nga xam ne ñëwoon ngeen fi di ko laaj, daayira bi mi ngi tudd Tasawudu Subaan bu kër Serigne Mbacke Madina Ibra Absatu. Daayira bi nag ni muy doxee, comme ni yeneen daayira yu mag yëpp di doxee rek, noonu lay doxee. Maanaam organisation la am, am na lu ñuy wax organisation, am na social, am na culture. Wàllum organisation bi mooy ñi ci sama ginnaaw ñoo yor wàllum waañ wi, social ñoo yor ñi nga xam ne ñoo yor wàllum café geeg ndox meeg yooyu yëpp. Culture bi mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllum jàng alxuraan mi, njàngum xasida mi ak ñaan yeeg yooyu yëpp ñoo ko yor. Daayira bi nag ni muy doxee dafa tënku. Léegi ci njëkk mooy carte de membre ngay dagg. Carte de membre boobu ngay dagg 100 dërëm la, mooy bi nga xam ne si ni moo lay boole ci daayira bi. Boo daggee carte de membre bi, di nga teg 7500 bu dee góor nga, bu dee jigéen 3500 mooy tegu màggal gi. Am na tamit benn groupe de WhatsApp boo xam ne dañ koo ubbi, nga xam ne si ni waa kër gi ñëpp ci lañ nekk, parce que xam nañ ne jamono ji ni mu demee, daayira bi mbooloo yi bëri na, parce que dëkk yu bari la. Am na Ciise, am na Taïf, am na Digiñ, am na Kalom, am na ca ak yeneen i dëkk ak yeneen i dëkk. Yooyu yëpp mënuñu di dajee, ñu def benn groupe boo xam ne dañ koo boole ñun ñëpp. Groupe bi mi ngi tudd Tasawudu Subaan, turu daayira bi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci biir. Même sëriñ bi sax bu amee lu mu soxla wala lu muy jàllale, ci turu groupe boobu la koy jàllale. Groupe boobu nag am na benn kii buñ ciy def chaque alxames ak àjjuma, lu ñu naan social. Boo amee 500 wala 1000 francs nga ciy dugal. Loolu rek jot nañ cee dajale presque lu mat 200 000 ci màggal gi, bokkut ak teg yi. Loolu rek bokk na ci ni daayira bi di doxe. Tamit bëri na ay jaayante ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Baay Faal yi ñu ngi koy def, yoo xam ne bokkut ak teg yi. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne si ni nii noonu la daayira bi ci résumé ni muy doxee daal bokk na ci. Waaw, màggal gi ni muy taxawee, bañ ko dalee màggal ak léegi mi ngi toll ci 3 at. Sëñ bi moo ñu joxoon ndigal ne képp koo xam ne taalibeem nga, jox na la ndigal lu waaw lu toll ci 4 at. Ba mu ko dalee màggal ak léegi, sëñ bi moo ñu joxoon ndigal ne ñu sag màggaluk Daaru Xudoos ñuy ñëw di ko ànd ak moom di ko màggale fii ci gaaraasu Daaru garabi Serigne Ibrahima Mbacke, ñu gën koo xam ci garabu Serigne Ibrahima Mbacke, ñu ànd ak moom di ko màggal. Comme niñ koy taxawale, bu màggal gi desee 3 fan dinañ fi jiitu si indi bagage yi, ànd ak organisation, defar kees yi, buub kër gi ba mu set, li fi war a liggéey lépp ñu indi ko fi, bagage yeeg yëpp, installation yooyu. Buñ xëyaatee, lépp loo xam ne mi ngi ci ginnaaw jumaa jeeg yooyu yëpp danañ ko buub, bale ko, defar ko ba mu def. Buñ ne suba la màggal gi, daayira bi doog a ñëw nag, mbooloo mi ñëpp ñëw, ñu ànd ko sëriñ bi comme ni ko yeneen daayira yi doxale rek. Daanaka moom ni daayira yi doxe rek noonu la ëpp nu muy doxe. Buñ ñëwee nag suba gi dinañ wàcce wàllum jàng kaamir yi. Yaakaar naa lu mat, bu ma juumut, lu mat 100 kii jàng nañ ko fi, lu mat 100 kaamir. Daaray alxuraan yaa ngi noonu ak xasida yi ak salaatu ala nabi yu bëri. Organisation bi nag, buñ xëyee ci wàllum waañ wi, ñee ngi ci waañ wi, ñee ngi ci mbuub mi, ñee ngi ci social bi, ñee ngi ci ndox mi, ñee ngi moom daal comme ni yeneen daayira yi doxe rek, lu ci ëpp noonu lay doxe, comme ni suñ mbokk yee di doxe ca këriñ Seex, suñ Seex Waalo Mbàkke, noonu ñuy doxe rek. Daanaka même organisation boobu la, changement bi bëriwul, noonu rek la, comme ni yeneen daayira yi rek di doxe daal la. Liñ ciy yokkaat daal, dañuy soññiwaat ginnaaw bi ñu ñaanalee sëñ Mbàkke Madina Ibrahima Satu suñu sëriñ ak sëriñ Cheikh Waalo mi nga xam ne mooy seen jëwriñ, Yàlla yàggal leen fi ak mbooleem taalibe yëpp. Dañuy soññiwaat taalibe yi rek ci ñu gën a góorgóorluwaat, jàppaat sëriñ bi, jàppaat liggéey bi, te xam ne amuñu ku may sëriñ bi, te wax dëgg Yàlla sëriñ bu mat sëkk sëriñ la. Kon nag ñi ngi soññiwaat taalibe yi ñu góorgóorlu, jàppaat ci liggéey bu baax a baax, te xam ne daal sëriñ bi rek moo fi nekk, te liggéeyu sëriñ bi nag moo fi nekk. Kon nag nañuy jëfe ndigal tey bàyyi tere. Lépp lu sëñ bi santaane rek, ñu xam ne lu mu woote rek, ñu xam ne sëriñ bi lañ koy defal ak suñu bopp, waaye defaluñ ko kenn, defalut kenn. Kon nag ñi ngi soññi taalibe yi ci teg yi ñuy wuy ji daayira, buñ wootee ñu ñëw, buñ laajee ñu joxe, buñ amee xalaat ñu di ko joxe. Comme daal loolu cib gàttal daal lañ ci amoon lu ñuy wax daal, di rafetlu liggéey bi bu baax a baax, di rafetlu seen liggéey yéen it di baax a baax, di leen ñaanal tamit Yàlla yóbbu leen fu kawe kawe fi yeneen télé yi, ba mu doon ay télé yu mag a mag, ba ngeen ñëw fii ñëpp di leen dégg fi télé yi ñu dégg télé yëpp. Ñoo ngi leen fay ñaanal daal, di rafetlu bu baax nag, Seen liggéey bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.